Asalaamaaleykum. Vidéo bi ma ko def pour xeete. Xam naa ne askan bi boo ko defalee vidéo di ko saaga ndey, ci la vidéo bi di xam ay millions yi view, waaye boo ko defalee vidéo di ko dimbale du la xëyu. Waaye ba tey danaa def lii suma xaalee wàcc, ndax ñii li leen dal métti na te mën naa dal ku ne, surtout boo neexee bitim réew fii. Ñii seen doom moo dee Scotland fi ma ne nii lañ ne. Seen doom ju ndaw, 1 at la magee aadi, 16 at la am. Gune gii mooy seen doom ji xaru. Gune gii li tax mu xaru mooy fa toogoon ci saal bi di waxtaan ak yaayam, jékki-jékki rek dugg néegam rek xaru ci saasi. Ndig ay góor ñu ne Nigeria ñi xame ay bagage di scam ñenn ñi, jigéen sax di scam nit ñi daal. Scam yi ngay dégg ñuy scam nit ñi, suñu askan bi sax dañ leen di scam yenn ñi di leen nax. Ñun ci xeet gu ne, waaye surtout ay Afrique wala fu ne rek. Ñooñ laa bëgg ngeen waxal seen doom yi, surtout ñun ñu ne bitim réew. Lii mën naa dal ku ne. Bitim réew la ñuy gën a taget, waaye du bitim réew rek, ku ne la ñuy taget. Gune yi fa ñuy defar ay profile ñëw di wax woon gune yi ne man maay sa moroomi gune gi, te fekk duñ ko, ay scammer leen. Gune gii fa toogoon ci saal bi di waxtaan ak yaayam, jékki-jékki rek dem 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 néegam rek xaru. Ndig nit ki muy waxat ci internet yi foog ne moroomi guneem lay waxat. Kooku noonu fexe nax ko ba jot ay nataali xawraam wala vidéo xawraam. Mu ne ko soo ma joxul nangam ma rey ma, ma weer la. Gune ga xaru. Gune gu ndaw nu muy xamee mbiri scam yooyu? Surtout ay gune yi nga xam ne, yenn gune yi nga xam ne miinuñ fi yenn façon jikko yooyu, miinuñ ko sax, duñ koy dégg sax lu si bëri wala just miinuñ ko. Ñu ngi focus ci seen mbiri gune ak seen morom ñi mbiri gune. Waajuram ñu wax nañ ne gune gi xamul lu dul dem school ak dem football ak yooyu. Yaayama ne nii li mu wax mooy fa bugg nit ñi jël message bi jàng si, ak nit ñi def vidéo si internet bi jàng si, wax nit ñi ñu oytu, wax ak seen doom yi, muy góor wala jigéen, ñu oytu internet bi, nit ñi ñuy waxat, oytu buñ nekk di def ay yenn nataal wala yenn vidéo ak nit ñi, oytu ak ku leen bugg a nax bu jaru ñuy xaru, nañ ñëw wax ak yow, yow waajur yi, wax ak yow, yow mi leen xamee danga leen dimbale, waaye nañ oytu. Looloo tax ñu def lii, looloo tax may def vidéo bi. Waaye comme nu ma la ko waxee rek, comme nu ma leen koy waxee si vidéo yi rek, mooy ñun askan bi du ñuy dimbale luñ war a dimbale. Fa ñuy seetaan askan yi muy gën a yàqu rek. Xaw ma askan bii lu tax mu toroxal ñu, ñun ñu bari ñu ëlbati ko nekk noonam ne duñ ko dimbale mu faju. Ñu bari tey vidéo bi danañ ko gis romb ko, duñ ko séddoo. Te vidéo bi ñun ñu bari fañ ko waroon a def. Ñu bari bu seen doom tey xaru woon ngir façon yii, duñ génn di wax ci interview nii pour di wax pour nit ñi dimbale leen, pour ni yeneen gune yi lii buñ ko dund duñ ko def. Léegi nit ñu bari luñ dund ñoom ci seen bopp duñ génn wax ko, te yow boo génnee wax ko ñu xas la. Ba pare nag jigéen ji nga xam ne tubaab la sax génn wax pour tubaab yeeg nit ku ñuul ak ñëpp génn wax, xam si njëriñ jàng bu seen doom deexee nii ba tey ñun duñ ko séddoo, duñ ko faale. Te gis nga scammer yi nga xam ne ñoo ne bitim réew fii wala ne Afrique, surtout ñu ne Afrique di scam nit ñi, ay Nigérian ya yeneen xeet yi comme Nigérian yi tax doom ji xaru nii, ñu ngi fee del si internet bi nag. Fa ñuy wax ak gune yi ay Snapchat wala TikTok fii wala Instagram wala fu ñu mënti wax ak gune yi, muy góor wala jigéen, surtout gune yi ne bitim réew, waaye ku ne lañ koy def, mag sax. Su ñuy wax ak yow fa ñuy def nataali gune, mais ni ñoom ay gune lañ, maanaam boo dee gune jigéen ñu def gune góor wala ñu def gune jigéen bu dee gune góor nga di wax ak yow, nga foog ne koo ngay waxat te fekk ñoom ngay waxat. Ñu nax la nax la ba xam ay nataali xawra wala vidéo xawra wala dara, ñu ne la soo ma joxul nangam danaa la post si àddina si ñu gis la. Te gune gi bu dee minute yenn yi du mën a jël gàcce goog ak jaaxle goog, fay dem rek xaru. Di leen wax ak seen doom yi, di leen wax ne bu la dara mas a jaaxal ba nga xaru, lu la nit mas a wax si àddina lu la naqadi wala dara jaaxal la, ñëwal wax ak man, su ma deexee sax xutal koo waxaat, waaye bul xaru. Waaye nag li nga war a wax ak gune yi mooy façon yi gune yi moytu ko ngir Yàlla. Dee leen wax ak gune yi, te gune yi bu leen di nekk di leen dóor, di leen def yenn yi ba tax gune yi mere leen ba lu ngeen leen di waxaat duñ leen déglu. Naxante leen ak gune yi. Lii ñaaw na te daw yaram. Lii kenn xéenewu ko sa noon sax. Te comme nu ma ko waxee rek, ñun ñoo war a mën a jël wax joo xam ne fa ñuy jëriñ, ñu wax ko, jàllale wax ji, te bàyyi wax yu bon yi ñuy support te duñu jëriñ dara lu dul yàq ñu. Lii ñaaw na.
Gune gi moo nekk nii, maa ngi leen koy wanaat rek. Baayam a nekk nii di jooy. Yaay jeeg baay ji nii ak gune gi. Fu ma ne nii Scotland gii lañ dëkk ci Angleterre. Lii ñaaw na. Ñoo ngi wax ne I'm sorry for the victims. Ñu ngi wax ne thank you very much for making awareness. Ñu ngi wax ne please take heart, and these people that are doing this will never see peace. These people that are doing this, they're very evil and they will never see peace. Africa, your children are here all over the world. People, take them in. Do their best to give them their own passport, which Africa will not even do. And you're here scamming people or staying far away and scamming people and making young people unaliving themselves. This is disgraceful. And people that do this will never have peace. And I'm so sorry for the victim and for the awareness that you're making. Thank you so much. And for all parents to share this, that this young, handsome man that you saw, his picture, him, he unalive himself because they scam him. Some scammers in Nigeria scam him. Tell him that, you know, they pretend to be a little girl, I am sure, because they pretend to be somebody they're not. So maybe it's a little girl that they were trying to, you know, pretending to be, you know, somebody his age, he's 16. And they get him to, you know, to have his nude, you know, and then they tell him that if you don't pay us this amount of money, scam us, scam that person, you know. And the child is young, don't know how to handle it, and he just unalive himself. From nowhere, he was in the living room talking to his mom happily. From nowhere, he went to his room and just unalive himself. Imagine that pain and trauma, and I don't even know how he did it, but imagine that pain and trauma. So the parents make this interview to make awareness. This is a brand new video from the news. I saw it yesterday at ITV News. It happens in Scotland, UK. Here I am in Scotland. So please make awareness for people to talk to people, adults, young people, everyone to be careful of online, these scammers. And these scammers, all their governments to do something about this. Us all to expose anyone that you know or think they're doing anything dodgy. Anyone that is doing anything dodgy like this will never have peace. Especially Africans who are doing this to other innocent people, especially when you have your own people in their land and they give them their passport, which you will never do for your fellow Africans or anyone. Nobody will ever stay in Africa until they have African passport and they're from another African land or another land. Not even your own Africans, not to mention somebody else. And the West, at least they can help us and give us their passport and help us. Even if there was bad history in the past, I believe whatever they did in the past, they already make it up now for helping us the way they're helping us over the years. That's the truth. By allowing us to stay here and have passport, which you will never do. The amount of money that Africans are sending and third world countries are sending to their countries from abroad, I am sure that pay back everything that people take from Africa in the past. And if you're still blaming the West and saying that they're scamming people, they're robbing or they're taking our resources, blame your useless leaders who are allowing that, no one forcing them to allow them to take the resources. They're the one that is taking the resources by force and giving it to these people for exchange of their own good. And they keep the money. They don't put it for, they don't help you with it. Talk to them. They are the one that is wronging you. Because some of you will use things like, oh, the West, they take our stuff. The West, they racist. The West, they this. The West, you know, the West, they did A, B, and C in the past. I can't even talk because this is so painful. There's no excuse. Whatever the West did in the past, it was horrible stuff that was happening in the past all over the world. Even in the West here, horrible stuff happened. And now, like I said, you can see a lot of us are here, that they're allowing us to come here and live here and give us passport even, which a lot of you will not do, like I said. So how dare you? Whatever your excuse are, go and work. Stop looking for excuse. I don't care if you are in Africa or wherever you are. Scammers are here. People are here and they don't want to work and they're scamming. It's nothing to do with you not develop. You're just useless and wicked and idiotic, and you will never have peace.
I condemn this. It's really.